Jërëjëf mbokk yi, am nañu mbégte bu baax ak contentement bu rëy. Ba léegi ñu ngi Caaroy, ñu sees si nag wax dëgg Yàlla sunu papa muy Père Saliou Gueye, waxtaan ak moom ci lu bari ci loo xam ni Caaroy am na ko jamono ji ci wàllu làmb. Waxtaan ak moom tamit ci combat bi nga xam ni waa Caaroy jóge nañ ko démb, muy Baye Mandione ak Bébé Diène. Gannaaw nag Baye Mandione fi mu ne làmbam mën naa ni sax neexul, ndax dafa jóge ci ay défaites yu bari yoo xam ni champion damay dégg Yékini naan champion dëgg warul tegale ay défaites te warul am ay défaites yu bari tamit. Danañ ci waxtaan ci lu bari tamit. Dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Papa, ziar naa la bu baax.
Wala ñu ngi delloo ziar, di la sant bu baax, di la gërëm, di la sant si kàddu gi ñu jox. Bon, li nga wax nag moom xam naa ne suñuy wax moom du ci bari, parce que bon, bu dee lu jëm si mbiram Baye Mandione, dañ koy ñaanal rek, xam nga, parce que si moment yu difficile la nekk. Làmb nag moo demee noonu, xam nga, àddina sax moo demee noonu, du toujours lay neex, xam nga, parce que am na ay jamono caare gépp la doon bëggal, bu mosaan na bëre caare gépp a koy yëg, xam nga, tolluwaay la daal, xam nga. Bon, fi mu toll nii nag nekk si diggante boo xamante ni ndogalu borom bi la, Yàlla moo dogal li mu dogal, dañ koy nangu rek. Te itam bon, di ko encourager, parce que ku bëgg a làmb la, làmb rek la xam, xam nga, c'est la yaru, xam nga, di ko ñaanal daal mu génn situation bu nekk nii, xam nga. Su côté boobu bu dee lu jëm si Brise de Mer moom ak combat bi, dañ koy ñaanal Yàlla defal ko si ndam, parce que moom aussi day xale boo xamante ni xale bu baax la, xale bu yaru, bu joxe cër, xam nga. Te itam mën na am lu nekk si làmb, parce que bëgg na ko te mën na ko it, xam nga. Xanaa ñaan rek, dolli koy ñaan fu mu bëgg egg si làmb Yàlla nag fa Yàlla yóbbu, waaw. Te itam xam naa ne caare ñëpp a ko yéene, parce que si nit ki la daal, xam nga, ku baax la, jox na ñëpp cër, xam nga, respecté na ñëpp, xam nga, ba tax na lu mu dugg lu ne ñëpp a ko si yéene ndam. Ndam loolu Yàlla na ko Yàlla defal, loolu laa ko yéene, parce que sama rakk la si man, rakk la. Même Baye Mandione aussi rakk la si man. Baye Mandione papam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, waaw. Moom ñi aussi papam ak sama yaay ñoo bokk benn baay bu leen jur.
Kon xam nga Baye Mandione ban genre nit la moom Baye Mandione? Parce que ñu bari dégg naa ñu naan dafa nit ku baax la daal.
Ku baax. Baye Mandione ni ngay gis ni muy mel si làmb ak xadar mi mu àndal, Baye Mandione melu noonu. Gisuma ku gën xol. Baye Mandione bu amul dara si làmb xolam moo tax, parce que lu mu am bokk na ko nit ñi, xam nga. Te itam du seetaan kenn mu nekk ci difficulté mu man ci dara mu di ko seetaan, xam nga. Ku baax la daal, ku baax.
Combat bi dem seetaan nga ko, loo jàpp ni moo ko daal?
Waaw, non, defet a ñëw rek, xam nga, defet moom bu ñëwee da ngay cuune. Te itam am na loo xamante aussi dañ koy nangu, parce que Baye Mandione tolloon na si état boo xamante ni vraiment état xale la woon, xam nga. Xale moom boo am na fa boo tolloo loo bëgg da nga koy man, da nga koy def. Mais nag xam nga fi mu nekk nii mi ngi commencé jël âge, xam nga, lam mënoon mënatu ko. Il faut aussi ñi di comprendre loolu, xam nga, yéen a jaa ngi fi, xam nga. Te itam bon, bëgg-bëgg bi mu ngi fi aussi, xam nga. Mais nag Yàlla moom ay mbiram noonu la ko doxalee daal, xam nga. Mënul laa may lépp, da lay may lenn li mu xañ la ko.
Mais ndax d'accord nga ca mu bàyyi làmb?
Mu bàyyi làmb, bon, xam nga aussi bon, nit ki nga xamante ni aussi bon, surtout lu jëm si mbiram làmb, moom mu ngi dépense li muy yëg si yëg-yëgam rek, xam nga, parce que man moo soñ du am defet. Te itam xam naa ne toll na foo nga xamante ni surtout si làmb, maanaam milieu bi mu toll ay xale fa nekk fi mu nekk nii, maanaam ay moromam daanaka bëreetul ak ñoom, xam nga, dafa wàcc ba ñëw si xale yi, te xale yi ñoom ñëpp fi mu nekk dañ nekk doon tollu état, moo tax bëree ak ñoom du yomb si moom, day metti, xam nga. Xam nga man bu ma sañoon, xam nga, loolu nag mënuma ko bàyyi loolu làmb daal. Mais man xam naa ne fi mu nekk nii man bu ma doon conseillé, xam nga, bu man la bàyyi it, bu fekkee dafa na benn deux combats na bàyyi, xam nga, parce que bon, tolluwaay la daal, da nga siy toll def ko, boo ko weesee nga bàyyi ko, waaw.
Léegi nag yaakaar naa moom bi muy waaj combat bi daf ci dajeek ay problème ci digganteem ak ñoom Xaadim Ndiaye ak ñoom Issa Pouye ak ñoom ñooñu ñoo loo xamante ni mosuñu leen koo xam, mosuñu leen koo xamee. Fi mu ne moom lañ xamee waa Thiaroye jamono ji, coowal Thiaroye jamono ji, ku jox ku wax jox sa morom wax, jamono noo ko gisee?
Waaw, mais xam nga loolu aussi day loo xam ne dafa yàgg Caaroy. Boo gisee li ñu gën a am handicapé si wàllu làmb Caaroy, loolu bokk na ci, mooy maanaam ñëpp ñàkk ànd nekk benn. Xam nga, te loolu aussi yombul. Xam nga, comme li ma wax rek, nit ñi aussi, bon, xalaat yi mënul ànd, mënul àndandoo daal. Ñi déggoo rek ñooy mën a ànd. Xam nga, seulement li may déplorer mooy am na yenn yoo xamante ni mën naa ñàkk daal. Xam nga, ku nekk yéene sa morom jàmm rek, ku nekk nekk si li nga nekk, yéene sa morom jàmm. Xam nga, buñ ko defee, même buñ àndul aussi, li ñu bëgg Yàlla mën nañu ko defal daal. Xam nga, te itam comme noonu aussi, buñ sañoon ñi nga xam ne ñoo teel a jóg muy classe Brise de Mer gi, loolu Yàlla na ko Yàlla def si ñoom, maanaam entente, déggoo gi, parce que mbooloo mooy doole daal. Waaw, mbooloo mooy doole. Te Caaroy aussi dafa yàgg am champion. Waaw, yàgg lu jëm si mbiram làmb moom, Caaroy moom vraiment yàgg nañ leen ci tudd, te ab daf mas am ay champion. Xam nga, bu ñu ànd nekk benn, yooyu yëpp day ñëwaat, yooyu yëpp day ñëwaat, xam nga.
Loo koy ñaax moom Baye Mandione, loo koy gën a conseillé?
Waaw, bon, fi mu nekk nii sañu ma ko bàyyi, parce que aussi koo nga xamante ni moom amaana làmb si lay tedd. Xam nga, ki nga xamante ni aussi li muy yëngatu, xam nga, mu nekk gagne-pain aussi, mënoo koo bàyyiloo. Xam nga, mënoo ko bàyyiloo. Xam nga, mais nag aussi na nekk loo xam ne da koy sóoraale. Fi mu nekk fin de carrière la nekk. Xam nga, donte day amaat yeneen combat aussi, na ko préparé bu baax. Te it bu amaatee deux, trois combats, man daal sama xalaat laay wax daal, moo soon daal mu bàyyi lam, bàyyi ko xale yi ñu dem. Waaw.
Aca, bëgg naa ci yow.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf, ñun ñoo bëgg, ñun ñoo kontaan. Waaw, di leen sant bu baax. Te li ngeen def aussi lu baax la, parce que aussi luy jàppale xale yi la daal. Xam nga, parce que pour nit ñi gën leen a xam. Xam nga, yéen moom aussi kenn demul ngeen des, si ñuy dundal làmb ngeen bokk daal. Yal na Yàlla jàppale leen fi ngeen bëgg a egg, yal na leen fa Yàlla yóbbu. Waaw, kontaan naa trop, jërëjëf.
Papa, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar. Nuyu bi ngeen di nuyu neex na lool ak fi ngeen di fekk. Ah, ndax da ngeen fekk ay mag fi ñu toog, di mag yu baax nag. Suñu délégué de quartier nekk nii, uuf nu ñun ñëpp nag. Ma nekk adjoint si moom te du ma ko rëkk. Bi ci des nekk fekk sama ñaari mag yi ak sama baay bële di magu délégué de quartier bi ak papa yi Brise de Mer mi nga xam ne mbër la si suñu doom. Te bu amee combat ñun ñëpp ci sawar a jàpp, ndax dafa nekk xale bu yaru. Ku xam Brise de Mer bi dëkk Caaroy Géej xam ne xale bu yaru la, xale bu bëgg a làmb. Làmb métier la ko def, teewul am na métier géej nag, day dem géej di jàpp jën, mais làmb dafa ne ci xol bi, mu bëgg làmb nag. Yàlla di ko dimbali saa amee combat nag, dañuy ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy joxe ndam, Yàlla jox ko ndam li, ay baayam di ko ñaanal muy am ndam. Ndam loolu nag saa wu amee combat ñu di ko ñaanal Yàlla na ndam li yàgg ci moom te dikk. Ah.
Ban mag la lay fàttali moom Brise de Mer ci làmb, ndax yàgg ngeen ci, yàgg ngeen Caaroy te xam ngeen làmb?
Waaw, man yàgg naa Caaroy, xam naa làmb, ndax sama baay mbër la woon, ay magam ñu ngi ci dëkk bi, ay xaritam ñu ngi ci dëkk bi, ñun ñëpp ay mbër la ñu woon. Ndax ku mel ni Baye Modou Kane, papa yi Papa Kane di maam ci Reug Reug mii, ku nekk xamoon na ne kooku góor gu mën nu bëri la, champion la kooku. Ku xam góor gi Thérèse Ndir, ku xam góor gi moo dienna, ñoom si ni mbay Njaay ñi daan ànd ak ñoom, ay mag ñu bari ñu ngi ci dëkk bi, ñu daa ànd ak mbër yooyu nga xam ni ay champion lañ ci Caaro yi. Caaro yi nag rafle wuñu ay mbër, am na fi, am na fi de, bari na fi xale yoo xam ne tey seen ak mën a bëri yëpp ci tefes gii lañ ko jëlee, jàllale ko ci kaw, nangu nag ay entraînement boole ci rek. Caaro yi am nay mbër de.
Mais gis nañ fi ñu mën a téye roi des arènes te ba léegi ñëwagu fi. Gis nañ fi tam ñoo xam ne mën nañoo téye roi des arènes ci làmb, mais gisaguñ ba léegi Caaroy amagul roi des arènes.
Waaw, fi mu nekk nii làmb ji moo dox. Làmb day génn jëm kanam toujours. Fi ne roi des arènes ñaan nañ Yàlla moom Caaro, parce que mbëri fi nekk, Xarim Ndiaye nekkoon na fi, Xarim Ndiaye 1 nekkoon na fi, Xarim Ndiaye 2 mu ngi fi. Ñoom Alla Gueye ndam si Yàlla si Yàlla ko Yàlla yërëm. Ñoom Sele Dieye ñooñu ay mbër la ñu woon. Ñoom Ndaate Cembar de Maamu Reug Reug Njaati champion la woon, Yàlla ko Yàlla yërëm, champion la woon. Caaro yi bari woon na champion mbër. Xanaa kay arène moo toll fii rek, ndax jamono mooy dox rek ba mbër yooyu yëpp Yàlla def ñu ñibbi. Mais buñ fi nekkoon ba léegi Kon Thiaroye, roi des arènes dafi, ay roi des arènes dafi am, ay roi des arènes dafi am. Ñoom Ablaye Kébé, Ray Sigar, ku nekk déggoon na ko. Xam nga ñooñu ay mbër lañu woon, te mbër yooyu buñ fi nekkoon, bu nekkee champion, dañuy dégg, dañ koy dégg. Mais Yàlla moo dogalul nag mu amagul, mu amagu fi. Mais ñaan nañ Yàlla nag mu am fi rek.
Génération bi fi ne bari na ay Reug Reug ñu ngi fi, ay Brise de Mer, ah Papa Kane numéro 2, Baye Mandione Junior, Baye Mandione. Wax dëgg Yàlla bari na ay xale yu fi ne di bay seen waar ci làmb. Xale yooyu noonu leen gisee?
Ah, ak ñoom Issa Pouye ñu fi ne. Issa Pouye sax ba léegi fi mu nekk nii moom moo xaw a bàyyi na ko, mais ba fi mu nekk nii mbër la, ndax mu ngi def làmb ci xolam ba léegi. Te mbër moom da ngay amal courage rek, da ngay am courage rek. Xale yi ma gis fii léegi, am na si xale yoo xam ne ku leen yóbbuwoon fii, bu leen waa Fass gisoon, dañ leen di récupérer. Waaye nag ñun waa Thiaroye ñoo leen mën a encadré, téye leen, di leen jàppale quoi, di leen jàppale nag. Ñun bu ñu amee ku ñu jàppale ci suñu mbër yi rek. Mbaye Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf daa wax ne Thiaroye ay champion, ay champion mën na faa génn. Te loolu moo waxoon, wax na dëgg, ndax dafa ñëw ba teg bëtam ci tefes gi, gis mbër yi nga xamante ñu ngi fi. Am naa sama benn rakk fii, Mbaye Gueye la tudd, ancien gloire la, ku mënoon a bëre la. Xaa kii daxa teel a bàyyi làmb rek. Waaye Thiaroye ay mbër ngi fi yoo xamante ne ay génération génération. Boo ñëwee si mbapat yi fii ci boo xoolee di nga xam ne Thiaroye am nay mbër. Da dañuy organiser ay mbapat fii ci terrain sëriñ bi fii tali bu ndaw, di fa tëgg ay làmb. Te mbapat yooyu ci la mbër di feeñ ba ma dem ci kaw. Kon nag ku ñu jàppale si loolu, dimbali ci loolu, ñun tamit ñu sant ci Yàlla bu baax a baax.
Mu ni Reug Reug seen doom la, yaakaar naa ne ndax Papa Kane ay maamam, comme ni mu ko waxee sànq rek. Yaakaar naa ni moom temps yi mi ngi doon génn di def combat MMA yi foofu ca réewum tubaab ya. Yàlla def tamit le 17 la war a ñëwaat incha Allah. Gars yi war koo, maanaam war koo teeru. Taxawaayu Reug Reug ci làmb jamono ji tam noo ko gisee moom?
Waaw, foofu moom naaj sa warox sax, ndax Reug Reug nekk ci réewu tubaab yi, ndamal Sénégal, ndax mu ngi fay def ndam, mu ngi fay sigal Sénégal. Lam fay def ci Sénégal la demee, waaye surtout Thiaroye nag da ciy am ndam, ndax Thiaroye gi mu dëkk. Ah, te loolu Reug Reug bu ñëwee fii, teeru bu neex lañ ko war a teeru, bu neex. Sénégal gépp ñoo ko war a teeru, ndax dafa demal Sénégal. Bu ñëwee Thiaroye tamit, Thiaroye gépp ko war a teeru, ndax dafa demal Thiaroye, nekkal fa Thiaroye aussi. Kon Thiaroye yàgg naa am ndam ci lépp nag. Thiaroye géej yàgg naa am ndam ci lépp nag, ci làmba, ci rawante gaal, ci liggéey ci kaw joor gi ak liggéey ci géej, lépp Thiaroye yàgg na ci am ndam. Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Baye Mandione dafa bëri démb, yaakaar naa ne combat bi wala seetaan nga ko.
Si, seetaan naa combat bi.
Seetaan nga combat bi bu baax. Coow li dafa bëri ci moom nag, gannaaw ba mu jugee ci ay défaite di ko tegle, jugee ci Zarko, Bébé Saloum ak ñooñu, tegle na trois défaites jamono ji. Taxawaay Baye Mandione ci làmb jamono ji, carrière am fi mu ne mi ngi xaw a sooxe.
Waaw, foofu moom sa Baye Mandione sama rakk la. Wax dëgg Yàlla, li ma koy conseillé, su ma koy seet la ma ko daan conseillé: mbër, góorgóorlul, góorgóorlul, fonkal say entraînement rek. Gis nga mbër kenn du ko daan si làmb rek mu bàyyi na ko, déedéet. Continuer rek say entraînement, nañu ko ñaanal rek. Catastrophe day dal nit, te xëy na lii catastrophe la, xëy na li gën ci moom la rek, moom la Yàlla def, li gën ci moom la rek. Mais Yàlla mën naa def tamit bon mu jóge ci lii, bon Yàlla dimbaliwaat ko mu taxawaat, taxawaat boo ku taxaw ci kanamam mu xam ni Baye Mandione moo démb ñëwaat na tey.
Kon jàppoo ne mën naa bàyyi làmb daal?
Non, man pour man du bàyyi làmb, na continuer, na continuer rek. Pour man bu mu bàyyi làmb, na continuer, ndax mbër du am defet rek da day toog, déedéet. Boo amee defet gën a la am sa courage sax. Defet yooyu day dem ba rek day effacé wu. Ana mbëri, am na mbëri fi amoon ay defet, ana ñu ko jiitu woon si làmb ji, ana ñu tey? Dañoo dem ba ami defet, mais dañoo jóge defet yooyu dem di am avancement. Avancement boobu nag Yàlla mën na ko defal moom it.
Dama dégg ci ab ndajaay bu mu wax, wala sax ci ab interview bu mu wax, maanaam ab émission bu mu wax, mu ni Thiaroye combat bi daf ci wéet, daf ci wéet, maanaam Thiaroye kenn jàppale ko ci ñu bari.
Waaw, xam nga yu mel noonu bu amee, xam nga ko bon combat bu amee Thiaroye, man la ma daan wax rek, ñun comme Thiaroye benn lañu, képp ku ci am combat nit ñëpp bàyyi lépp jàppale kooku rek. Waaw, ki ci am combat nit ñëpp, mbër yëpp nañu jóg àndandoo def génn buum, ñu jàppale ki nga xamante ne moom la Yàlla dimbali mu am combat bi. Suñu manko def loolu rek, Thiaroye day gën a jëm kanam. Waaw, man loolu daal laay sas mbër yëpp, mbër mu ci amati combat ne mbër yëpp jóg jàppale ko, kenn bañ a xas, kenn bañ a xàjji, na ñëpp jóg rek jàpp ci. Waaw.
Aja, kontaan naan ci yow. Tur bi naka la nag?
Ah, man Ndongo Gueye laa tudd. Waaw, dëkk Thiaroye Géej, quartier Ngéyeen, délégué de quartier si sama baay. Ñu ngi koy wax Demba Gueye. Waaw, ñu ngi koy wax Demba Gueye.
Sama papa de mi ngi naan làmbal.
Waaw, ndax góor gi dañuy mag. Góor gi dañuy mag, te fii jotaay bi fi nekk ay mag rek a fi toog. Te bu ñu toogee fii léeg-léeg moom day jékki-jékki làmb poosam ne gars femme bi am defal ataaya.
Léeg-léeg kenn jaar fi, ah waaw, ay mag ñi jàppale ci ñaan rek moom ak ñaan rek la am nag. Ñaan rek la am nag. Te ñaanam nag, attention, ñaan ak mag jar nay sàkku nag. Te yéen bala ngeen fi jógee sàkku leen ñaanam de. Wax naa leen ko nag.